Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataare. Ñu dikk ak yéen ca ña demoon foofee nga xam ne moo di ca Makkatal ya nga xam ne demoon nañ foofu ca pèlerinage ba, kenn ca ñàkkaat bakkanam, muy lu doy waar doy waar, mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di aji Màkka ga nga xam ne defoon nañ ko, mu daal di ñàkk bakkanam, muy ñaar ci ay Sénégalais yoo xam ne demoon nañ defi li nga xam ne moo seeni ponk l'islam ngir matale, ñoo daal di ñàkk seen bakkan ca Makkatal Mukarram, muy lu méttee métti. Sénégalais yëpp a ko yëgandoo, ñoo ko déggandoo ba noppi tam di jàll ay mbokk am di jàmm ñooñee nga xam ne dañoo demoon ngir defi loolee nga xamante ne moo di ak aju Màkka ba far ñàkk fa seen bakkan. Jaxaay la ñuy dese di gannaaw loolee nga xamante ne moo di ab bâtiment bu daal di daanu. Bâtiment ba ba muy daanu foofu la daanu ci école coranique ba nga xam ne ay taalibe yu baree bari ñoo fa nekkoon. Ñoom ñooñee nga xam ne nag kenn ca daal di ñàkk bakkanam, koo xam ne am na 13 ans, mu nekk ab dongo daara boo xam ne daal bâtiment ba daanu ci kawam, mu daal di ñàkk bakkanam, muy lu doy waar, lu méttee métti ci kookee nga xam ne moo di ndongo daara ba ñëwoon ngir sàkku si xam-xam ca diwaanu Jaxaay. Bâtiment ba daal di fondre ba muy daanu nag ca la leen fa fekk ñoom ay taalibe yu baree bari, am nañu ci am ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen ca l'hôpitalu Kër Massar ba gën a jige. Mu nekk loolee nga xam ne daal xew na ca diwaanu Jaxaay, muy lu méttee métti, nekk ay ndongo daara yoo xam ne kenn ñàkk na ci seen bakkan gannaaw loolee nga xamante ne moo di bâtiment ba daal di daanu. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, nekk loolee nga xam ne moom moo di àdduna ancien directeur boobee nga xamante ne moo di Mamadou Samb, nekkoon foofee nga xam ne moo di ca SONES, ñu di ko jàll ay mbokk am di jàmmam, mu daal di génn àdduna, nekk ancien DG boobee nga xam ne moo nekkoon foofee nga xam ne moo di ca SONES. Ñu dikkaat ak yéen ci immigration clandestine bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Jum la ñu leen jàppee, ñu nekk ay migrants yoo xam ne dañoo demoon sow ngir wutali la nga xamante ni moo di réewum tugal ya. Mbir mu doy waar la ci ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo toll ci 72 personnes yoo xam ne ñu nga doon dem ngir defee loolee nga xam ne moom moo di immigration clandestine. Ci noonee la ñu ko déggee réewum Sénégal, noonu lañ ca jotee gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di immigration clandestine bi nga xam ne dañu ko fii tere. Xale yaa ngi koy wëyal ba jël loolee nga xam ne moo di ak gaal goo xam ne la ca nekkoon ci ay doomu aadama daal di bari lool. Ñu jàpp ci lu toll ci 72 personnes yoo xam ne actuellement ñoo daal di teer foofee nga xam ne moo di ca Soumbédioune. Mel ni loolee nga xam ne daal moo di mbirum jël gaal yi, xale yaa ngi koy gën a dem, ñu ngi koy gën a rakkaaju, waaye tam Sénégalais yaa ngi koy gën a am lu leen naqari lool. Xew foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh la ñuy desandi. Tivaouane Peulh, xale bu ndaw boo xam ne ay atam bariwul lool, mu ngay wuyoo ci turu Mamadou Sow, moom moo daal di noyat foofee nga xam ne moo di ca géej ga, maanaam dafa daal di lap ñàkk bakkanam foofee ca Tivaouane Peulh la daal di dëkk. Mu nekk ab jeune boo xam ne mu ngay wuyoo ci turu Mamadou Sow, di lu yéeme, di lu méttee métti, ñuy masa waay mbokkam itam ak am di jàmmam. Mu daal di def loolee nga xam ne moo di ab noyade, maanaam daal dafa daal di féey ca géej googu ba lap fa, moom Mamadou Sow moomee nga xam ne ab xale bu ndaw a ndaw la. Coowal borom ñaari tur yi nga xam ne yëmbe na réewum Sénégal, coow lu bëree bëri. Kookee nga xam ne nag moo di Ndiaga Seck, gannaaw ba ñu ko tegee loxo ca diwaanu Linguère, enquête baa ngay wéy ca moom moomee nga xamante ne moo di Ndiaga Seck. Xale ba ko accusé itam, ba mu taxawee à la barre ni ki enquête ba daal di ubbeeku, muy xam le ni moom Ndiaga Seck dinaan xamul benn yoon kookee nga xam ne moo di xale ba. Xale ba daal di insister ci le fait que xam na ba noppi itam ñu daal di génne la nga xam ne moo di seen waxtaan ba ñu sekk ca loolee nga xam ne moo di ca téléphone ba. Kaddu waar yi nga xamante ni moo tukkee ca loolu, enquête ba daal gannaaw ba ñu jëlee Facebook kookee nga xam ne moo di Ndiaga Seck, kaddu yaak message yi ca tukkee bari lool. Sénégalais yu baree bari dañoo daal di dar seen gémmeñ. Moom Ndiaga Seck muy wax naan ko ngand na baax na. Kaddu googu nag daal di tiital ñu baree bari ci réewum Sénégal. Ah nag mbokk yi, Sénégalais yu te tiit daal di nay jot ci mbiri borom ñaari tur yi, moom moomee nga xam ne moo di Ndiaga Seck. Enquête baa ngay wéy guddi yi ñu toll, mu nga nekk am mandat de dépôt ma nga xamante ni daal enquête baa ngay wéy ca moom, ñu mandat de dépôt ko daal. Sénégalais yëpp ca am ak njàqare, ndax itam kaddu ya nga xam ne moo di message yam doon weccee ci Facebook waaye itam ci WhatsApp am boobee nga xam ne commencé nañ ko laal. Moom moomee nga xam ne daal moo di Ndiaga Seck, gannaaw ba ñu ko jàppee ak léegi enquête ba daal di yëngu daal. Kaddu ya nga xam ne tukkee na ca l'enquête boobu, Sénégalais yëpp la seen loxo daal di dar seen gémmañ. Fouta Tampi ma nga xam ne daal mu ngay jooy ba noppi itam di xam le ne amul loolee nga xam ne moo di avocat, mu ngi koy wéyal ci réseau yi. Sénégalais yëpp a ko gisandoo, ñëpp a ngi koy wax naan ko yow Fouta Tampi mësoon ngaa wax lu ni mel, ba tax na moom moomee nga xam ne daal mu ngay ñaan ñu bañ ko tudd benn yoon ci lu ni mel, ndax itam amul lu mu jëlee avocat. Te la ca gën a yéeme mooy loolee nga xam ne daal moo di coowal borom ñaari tur yi dafa nangoo law, te képp koo xam ne tugg nañ la ca coow la da lay daal di topp ba mandat de dépôt mën la caa fekk, gannaaw ba nga xamante ni procureur moo lay interpeller boppam. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Fouta Tampi fit wa daal di nay dem. Ñaari Wally Seck yi toll looloo nekk question bi sénégalais yëpp di posé. Wally Ballago Seck ma nga xam ne at mu jot da daan yëkkati loolee nga xam ne moo di ay xar di ko jox sénégalais yi, ñoom mi ñooñee nga xam ne ñoo di ay jege ñaaram ak ñoñam yi. Waaye itam ni ki démb ak tey gis nañ sénégalais yu baree bari di laajte xar yooyee nga xam ne moom la Wally Ballago Seck daan joxe fan la toll, xar yi ñëw naam ñëwul, egsi naak egsiwul, loolu bi sénégalais yëpp di posé. Waa kon nag xar ya nga xam ne moom la Wally Ballago Seck tàmm di jox askanu Sénégal, ñëpp a ngi koy laaj fan la xar yooyu nekk daal. Sénégalais yëpp a nga laajte Wally Ballago Seck ana xar yi. Loolu bokk ci question bi nga xam ne moom Wally Seck dañ ko koy laaj. Takkal wu juujarul lu ni mel la mbir maa nga xewee foofee nga xam ne moo di ca dëmpal la fa xew, nekk mbir mu doy waar ca diwaanu Rosso ba nga xamante di xewee ca dëmpal daal. Dëkk boobu ab xale bu jigéen moom la ñu takkal la nga xam ne moo di wujju, mu teg am ndoxam ba mu tàng ni day defar ndékki, bàyyi ba jëkkër ja daal di toog, mu daal di yëkkati ndox mu tàng ma daal di ko koy sotti, yaramu jëkkër ja yëpp daal di yàqu. Mbir maa nga xewee foofee ca dëmpale, ñu daal di koy gaaw rawale yóbbu ko ca l'hôpital ba nekk foofee nga xamante ni moo di ca Saint-Louis. Moom moomee nga xam ne daal moo di jëkkër ja, jabar ja daal di na koy sotti ndox mu tàng jër, moom ak ñaareel ba nga xam ne moom la daal di takk. Gannaaw ba mu ko takkee ci la ko jëkkër ja daal indee ca kër ga, jabar ja décidé def leen boobu leen ñaawteef. Def katu ñaawteef la aawa boobee nga xam ne moo yëkkati loolee nga xam ne moo di ndox mu tàng jër sotti ko jëkkëram ndax wujju wam ko takkal. Sénégalais yëpp seen loxo dar seen gémmañ, waaye tam ñoom ca lu leen naqari lool, mu yàq yaram moom bu rëy bi ñëpp doon xaar ci diggante kookee nga xam ne daal moo di Sa Thiès ak kookee nga xamante ni moom moo di Ada Fass. Gannaaw annulation ba, sénégalais yëpp a doon xaar ñoom ñaar ñooñee nga xamante ne moo di Ada Fass ak kookee nga xamante ne moo di roi des arènes. Sénégalais yëpp a ca am lu leen naqari, waaye tam ñoo ca daal di am njàqare ndax moom moomee nga xam ne moo di Sa Thiès fa seen naa bëree ka nga xamante ne moo di Siteu. Noonee la ñu ko déggee mu doy waar. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.